Ni nga doxalee nii ñaaw na trop. Jigéen juy sëy warul topp góor di ko ñaan xaalis te nekk ak boroom këram. Ba pare nga koy xamal góor boobu ngay waxal. Man daa fekkoon ma nekk ak Rara, mais su ma nekkoon noonu man naan naa la doxaan sax man comprendre, mais nobuma la, musuma la nopp, musuma am ci yow sentimental. Mais imagineel man ma xamoon loo ma man ma nekkoon ku toog nii nekkuma ci dara, ma duggoon ci yow. Mina, li may wax ak yow nii, yow xam nga de, man xam naa. Yaa ma ni woon carrément sa jëkkër yow dalaa abandonné, nekkatul ci kër gi, bàyyi na la. 8 heures du matin ñuy waxtaan, 2 heures du matin ñuy waxtaan, 3 heures du matin ñuy waxtaan. Li nga ma expliqué yépp ci sa vie mu ngi sama bopp, mais duma ci wax benn ndax sutura. Xam nga bu baax li ma lay wax. Ma boole la ak Rara, boole la ak Salito Ba. Salito Ba di la doxaan, nga ni Salito Ba carrément man duma génn ak yow parce que wóoluwuma la, ndax yaa génne woon taatu Miss Dior, yaa génne woon taatu Dior Dieye. Lii moo tax mënumaa génn ak yow. Nga toog nga ni loolu amul. Yow yaa ngi ak sa jëkkër, kon xanaa sa jëkkër du fanaan sa kër? Yow ñuy def appel vidéo ba ay 2 heures du matin, 3 heures du matin, 4 heures du matin, boobu sa jëkkër fu mu nekkoon? Et j'ai pas compris moi. Awa Bousso, noo def?
Ci loo ne?
Waaw, maa ngi sant Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, je vais très bien.
Waaw, soo ko tey sama ñetti vérité laa am jëmale ko ci soxna si muy Mina.
Mina Baby.
Waaw, gis nga Mina Baby mi dafa am loo xam ne ni rafetul ci jigéen. Yow ku la dégg dégg Rara bu Sonko nu muy waxee, xam ne lu dul dëgg du yàgg. Te nit ki doo topp sa propre plaisir di woote di
Bis bu jëkkëram génnoon wax, yéen ñi koy dimbali dootoo leen ko sax dimbalee ci bopp.
Dëgg la, mais xam nga dafa am loo xam ne nii moom bu fekkee ne dafa divorcé.
Mais Awa, Awa, Di takk sa jabar, marié ak moom, am ak moom ñaari doom, bëggoo sa jabar, noboo sa jabar.
Waaw. Ah, bañ a nopp, nopp na ko kay.
Waa Léegi bu dee yow sa jabar yow fase woo ko, moom mu wër ni moom amatul jëkkër, célibataire la. Jëkkër ji fan la ko dóoree? Dóoreewu ko ci biir kër gi.
Dëgg la.
Dóoreewu ko ci biir waañ wi, dóoreewu ko ci buntu kër gi.
Dëgg la.
Dafa doon doxantu samedi di enjoy, dem noosi ji. Lu ñu leer ñun ni jëkkër ji da koo gis ak beneen góor.
Dëgg la, comme loolu tamit ba tey, loolu tamit comme leeru la, buñ ci topp bu bëri. Mais man li ma am pour wax mooy, gis nga nit boo nekkee jigéen da nga am yenn qualité yoo xam ne divorcé sax taxul nga nekk ci yenn yi. Man du ma bëgg kenn yërëm ma ba may fen di wax yoo xam ne, ndax moom la mu def jëkkër ji ba mu dóor ko arrêt bi, arrêt bi ku ko gis xam ne ci biir xolam la ko tibbee. Te jigéen da ngay di jigéen da ngay am classe.
Lan la ko def?
Lan la ko war a def ak fan la war a egg ak jëkkëram ba à ce point mu nekk def ko nii gaañ bu metti bi te mu juróog moom ñaari doom. Yaa ngi dégg?
Duñ ko laajte de.
Waaw, dafa am loo xam ne ñun jigéen ñi nañ ci bàyyi suñu xel te delloo suñu xel ci Yàlla. Femme divorcée nekkul femme perdue, da ngay am say valeur, am sa classe, am sa qualité. Su fekkee ni dafa divorcé, moom am na droit def lu ko neex, mais pas nga ni dama je suis divorcée ba pare nekk di am ay lijjanti ci suuf ak kalangaa toog dugg na fii génn na fii. Parce que tey bu fekkoon ni moom xam na ni divorcé wul, mais pourquoi moom mu nekk naan kële ki nga doon woo sànq kani bu dem xaar ragal ndax moo génne taatu diw, taatu diw.
Salito.
Waaw.
Xam nga lan la ko waroon a wax? Da ko waroon a wax ne ko danga maa fekk ma nekk ci bu mu sëy, waaye dani ko li nga dugal taatu Dior Dieye ak data Miss Dior moo tax Salito Ba mënumaa génn ak yow ndax wóoluwuma la. Lii la ko wax.
Dëgg la, dëgg la, mais
Jigéen ñi sëy war na tontu loolu góor bu lay doxaan.
Moom laa wax, moom ku góor ki deful lu ko war, parce que góor tamit at loo mën a doon amoo droit dóor jigéen à ce point, surtout mu jural la ay doom.
Loolu moom baaxul moom, dóor jigéen
Waaw, man côté boobu tamit am naa ci naqar torop en tant que jigéen comme jigéen, parce que nit ki waroo jàpp toroxal sa jigéen mu ëmbal la, wasinal la, nekk ci ay tolof tolof ba ay nit di ko dimbali. Mais nit ki tamit war nga xalaat ni suba day ñëw. Moom ku jigéen kii tey mi ngi nii léppam feeru na si kii, ndax àdduna bi léegi kër la de, bu nit ñi yaakaar ne àdduna bi du kër.
Non, moom dafa jàppoon ni Man comme damay nelaw 8 heures 9 heures laay tëdd man.
Dëgg la.
Ñi ma jege ñoo xam ban heure laay tëdd. Déggoo bi ma laajee Rara ban heure laay tëdd, lu mu la wax? 8 heures 9 heures.
Mën nga.
Parce que 5 heures du matin laa yeewu. Mu bàyyi ba ma tëdd nag, mu dem dugg ci live bu Kaliphone di expliquer jaar-jaaram ba waxaale fa ni am na jëkkër, jëkkër jee ko dóor. Te man Kaliphone xamu ko, man maa ko xam.
Dóor yi moom soo ko man dama bëgg nga jàppale ko si yàgg Rara ak parce que dóor kenn amul droit dóor jigéen.
Man maa ko xam. Dóor yi moom jëkkër ji ku toj cottu ndeyam la.
Loolu dañ ko jeex.
Jëkkër ji ko dóor moom Déggoo ma la wax. Man dama soke moo tax mënuguma wax ci jëkkër ji.
Dëgg la.
Jëkkër ji ko dóor.
Ku toj cottu ndeyam la.
Waaw, kooku moom ku bon la, wax
lii moo gën a tuuti. Wuy ma, kaay ma dégg, kaay ma wax la nag. Lii mu ko def nii moo gën a tuuti li mu ko doon def.
Dëgg la.
Def ko dara, dóor bii du dara. Def na ko lu gën a pire lii. Déggoo ma xanaa?
Dëgg naa la.
Jëkkër ji def na ko moom mii Mina Baby lu gën a garaaw lii. Dañ doon waxtaan ba 3 heures du matin, des fois ba 2 heures du matin. Samay jour de repos, barki Seydina Mohamed, dañ doon waxtaan yow. Eh, léeg-léeg ba fajar. Moom du nelaw guddi sax. Xam nga ban heure lay nelaw?
Xoolal loolu.
Ay 7 heures, 8 heures, 9 heures yooyu lay faral di tëdd. Moo tax ñi nekk Maroc, foog ñu def attention ci faatu faatu ya nekk Maroc ak muuru muuru ya nekk Maroc. Ay tekkatu dil lañu.
Dëgg la.
Lañ lay nettali ba nga yërëm leen. Bokkul ak la ñu dund.
Dëgg la.
La cay dëgg duñ la ko wax. Dañ la wax nag ba yow nga am caw ñoom yërmande, yëkkati sa xaalis jox leen pour jàppale leen. Waaye bis boo demee ba gis dëgg gi, yaa may raw ni ma def nii, mel ni ku dof. Man maa ngi mel ni ku dof instant bi.
Mais est-ce que ba mu naan divorcé ne li ko jëkkër ji abandonné woon soo ko taxul tamit?
Mais bu dee loolu la, mu ni ma carrément divorcé wu ma, waaye maag sama jëkkër dañ ne ci problème.
Waaw, loolu
Mais dafa ni ma célibataire laa, moo tax ma man, moo tax ma am fitu may ko Salito Ba.
Dëgg la.
Moom célibataire la, Salito Ba célibataire la, ma maye leen. Waa man aw ma ci bàkkaar, man jabaru jàmbur. Eh, lii dafa bëri ci TikTok bi de. Bëri na jigéen ñu am jëkkër ne ci TikTok bi di sol ay baa, di juutu, di sarme ay góor, di dugg ci ay live Soko no stress, di bëgg tur, wala di dugg ci live Kaliphone wala Adamo, di fa wut ay góor di wax ak ñoom.
Loolu moom du yoon.
Dafa bëri jigéen ñu nekk seen néegu sëy di wax ak ay góor.
Man moom côté boobu rek laa ko xaw a meree, comme li mu wax ne divorcé na te divorcé wul, nekk ci kii bi. Mais d'une part tamit fi sama xol bi tàngee mooy bët bii nuñ ko def nii, dóori moom man d'accord ma ci.
Non, dóori moom daa metti.
Waaw, dóori moom képp ku xam ne nii hypocrite da nga taxaw comme jigéen war nga seedeel loolu te Yàlla ka say tax sa traay bàmmeel que ni ku góor ki ku bon la. Lu ko jigéen ki bon moom moo ko gën a yées, ndax ku la jural ñaari doom nga mën koo jàpp bëtam bi tey, bëtam bi bu tuuroo lu muy wax.
La.
Waaw.
Yow déggoo li ma wax, Mina bu bëggee lekk maa koy yónnee mu lekk. Jëkkër ji anamu du tax joxu ko lu muy lekkee, man la koy laaj ma jox ko ko.
Dëgg la.
Bàyyi naa dimbali nit man. Baye boobu ma kenn kattan la fal ndayam ñëwaat naan da ngay ñëw di xaritoog man pour bëgg ma dimbali la. Ku sa néegu sëy tas. Xoolal, yaa bokkoon ba muy neex safkaani, sama yoon nekku ci.
Déedéet, ñëpp sax bonuñu.
Non, non, ñu baax ñi sax dootuma di, man maa bàyyi dimbali nit man.
Dëgg la, parce que des fois tamit affaire yi day egg.
Xoolal ma lii.
Xam noo koy réglé.
Xoolal ma lii.
Yéeme.
Est-ce que xam nga ni Mina Baby kese moo mënoon ñëw fii, eh, ngeen xam luy dëgg bi nag. Ma koy laaj point par point, waaye xoolal ba mu yëgee ni maa ngi laaj dafa fay connexion. Barki salaatul fatiha da koo fay. Mu ngi nii, benn tere lay def sànq suba ba léegi. Benn tere lay
En tout cas luus na, luus na de, parce que li si biir yëpp moom rek, moom lay mbili gi rek.
Xoolal.
Moo war a yéeg leeral ko.
Xoolal, connexion bi la fay, mu ngi nii. Mu ngi nii.
Dëgg la, moom dong moo mën a yéeg.
Mina Baby laa ci bind, Mina Baby Maroc. Connexion bi la fay. Xaaral, xaaral, Mina Baby Maroc, yaa ngi gis. Benn tere la def, benn trait. Benn tere la def. Fay na connexion am, dem na, dafa luus.
Dafa luus, dafa luus.
Xoolal, nañ tënk wax ji, ñu may Serif Fatima mu ñëw wax.
Waaw, nekk leen ci jàmm.
Mais am jëkkër ba noppi di wax ak ay góor, am jëkkër am far, ku ko def, waxuma la sa jëkkër bu la mënee rey dalay rey, bu la mënee rey dalay rey, billahi dalay faagaagal. Lii dafa ñaaw, dafa ñaaw. Lan moo tax jëkkër ji dóor ko? Yërëm nañ ko, jëkkër ji ku ubbi la fal ndeyam la jëkkër ji, waaye jabar ji lu mu def ba jëkkër ji dóor ko ci mbedd mi ci bisub samedi à 2 heures du matin? Lan la doon def ci mbedd mi ak ñan la àndaloon? Ñan la àndaloon? Chérifa, ñëwal. Lan moo tax jëkkër ji dóor ko ba gaañ ko nii? Jëkkër ji amul droit dóor jabaram ba di ko gaañ, waaye lan la jabar ji def? Déjà version Kaliphone ba mu fa demee dafa am jëkkër, te ci man la njëkkee. Man daf ma gëmloo ni ma amul jëkkër, ba ma jël Salito Ba may ko ko pour mu doon faram. Te bi ko Salito Ba di doxaan, neewu ko dama am jëkkër, dani ko Li nga génnee woon taatu Dior Dieye ak taatu Miss Dior moo tax duma ànd ak yow, ñemewuma la. Nii la demee. Fatima, Fatima Kocc Barma waxoon na ko: jigéen soppal te bul wóolu. Ku ci nekk ak jigéen, defal très attention. Jigéen juy sëy amul droit am xarit yu góor. Góor moom dangay waxtaan ak moom ba mu yàgg mu sànni la sticker rouge, nga sànni ko cœur bu rouge. Jigéen juy sëy moomul xaritoo góor. Man de, bu ma amee jabar mu naan man Abdou Mbaye sama xarit la, damay dëkk. Man bu ma amee jabar, man sama jabar di xaritoog ay góor, man fii laa koy waxee. Jigéen juy sëy warta xaritoog góor. Looy xaritoo? Jëlal sa jëkkër def ko sa xarit. Jigéen juy sëy, sa jëkkër mooy sa xarit. Jigéen juy sëy, sa jëkkër moo war a doon sa xarit. Nooy looy def ci yeneen góor di wax ak ñoom ba ñu lay nopp di la doxaan, nga naan leen carrément dama boo leen waxoon da nga am jëkkër sax, man ma comprendre. Mais nekk di sëy ba pare di yónnee sa xarit yu góor ay kër ak ay kooy ak ay yu kenn xamul. Jigéen ñu bëri dañuy ñàkkal seen bopp fayda. Gis nga lii kaa bu garaaw la. Am na ci TikTok bii ñoo xamante ne ñu ngi koy def te kenn gisu leen. Dañuy nekk ci néegu sëy ba noppi di wax ak ay góor. Seen jëkkër bu tëddee ñu ne seen téléphone yi. Loolu ku sa jëkkër bett ci loolu, bu la dóorul ba toj sa bët, dina la dalay jam paaka, rey la nga dee, mu dem tëddi kaso. Am na góor ñoo xamante ne mënuñoo supporter seen jabar di wax ak keneen, mënuñu ko supporter. Jigéen juy sëy da nga war a yam ci fa ngay sëyee. Waroo dem di sëy ba noppi génn foofu ne yow amoo jëkkër, ñëw ci Soko ne ko aw ma jëkkër, mais Soko may la sa rito ba wala mu may la Alex Thiam rey dambal te yaa ngi sa biir néegu sëy. Lii du yoon. Lii ku ko jàppale du dëgg, du yoon. Nañ waxante dëgg. Wakul xaq walaw kaana ala nafsika. Waxkat nag buy wax, bu mu ci xool visibilité, bu mu ci xool buzz, bu mu ci na wax te Yàlla tax. Jigéen juy sëy normalement waroo am ay xarit yu góor. Jigéen juy sëy, sa jëkkër mooy war a doon sa xarit, sa jëkkër mooy sa papa, sa jëkkër mooy sa yaay, sa jëkkër mooy sa mag, sa jëkkër mooy sa xarit, sa jëkkër mooy sa lépp. Waroo fi wacc sa jëkkër dem di xaritoog beneen góor. Seytaane dafa bëri doole. Ñaari góor ak jigéen di waxtaan, bokkuñu ndey, bokkuñu baay. Xaritu góor ak jigéen sax fu mu am? Lan mooy loolu? Dangay am jëkkër sax ñu ñëw xaritoog yow parce que dañuy xaar nga bàyyanteeg sa jëkkër ñu dem dugal tànk. Waaw, nga am jëkkër di sëy, Omar ñëw di la wax, di waxtaan ak yow, sama xarit nga, sama gaay nga, sama ami. Déedéet, bis boo ko yónnee stickeru macc kooy wala nga yónnee ko kër bu xonk mu dala koy delloo. Te noonu la xale yi di doxaanee, noonu la ñuy génnee léegi. Nañu bàyyi yooyu, nañu bàyyi am jëkkër ba noppi di déclarer ne amuñu jëkkër. Ku am jëkkër da ngay toog ci sa sëy, nga sëy ci sa sëy. Boo sëyee normalement kenn du la dóor, kenn du la wax lu ñaaw. Xam nga ni lii gàcce la. Laal yoon ñëwal, laal yoon.
Soko baby.
Waaw, nu mu demee?
Ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax.
Ah, sa kaa bi moom tey wax dëgg fa man démb seetaanoon naa bu Californie bi ñëwaat seetaan, mais ba ma gisee sa bos daal laa xam ne dëgg bi fii la feeñee daal.
Barki Seydina Muhammad, man di ma ëpp visibilité waaye.
Déggoo li ma la wax. Californie yow kii Soko, yow déggoo li ma la wax, bu dofee sax nopp ñu koy dégg war a wér. Yow li nga wax ni instant bi lii mooy temps bi.
Ak ma suul sama ndey.
Doo fen yow, doo yow wi ma da ngay yokk rek, mais doo fen. Yow kay wax kat dëgg ci réew mi, yow kay yaa ko mën kaa bu leer nañ, yaa ko mën a teg ci taabal bi.
Lii la ma ñëpp a seedeel. Dëgg rek kay dëgg, li ci ginnaaw dëgg ay caaxaan la.
Parce que yow kali yow le problème mooy da nga ànd da ngay bàyyi ba jaan ba romb nga topp ci di dóor ci gannaaw. Mais gis nga lii nii tey ji démb boo ko waxoon ñëpp duñ ko kan
Yow kattal sa ndey, man damay liggéey, man manumaa toog di live guddi, man damay nelaw. Sa kanam bu katta ndeyam gii ngay mel ni pune.
Yow Soko. Soko.
Nga naa man dangay bàyyi ba jaan romba, jaan dafa rombagum. Jotuma la xam sax, bàyyi naa xaritoo. Man Mina Baby daf maa yee. Man li ma Mina Baby def nii, Man dinaa fi xaritoo waat ak keneen mu naan maan ay moo béy beeg moo soko suu ak moo caramel ak moo soko delia. Ku ma ko ci wax ma xaritoo ma kenn fii. Ay dëmm ngeen. Bu ngeen ñëwee ci nit ki da ngeen koy jooytu di wax di yërëmtalu te li ngeen di wax dara du ci dëgg. Man lu ma la bëgg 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 nga am jëkkër nëbb ma ko pendant 9 mois, xaw ma 4 mois.
Eh, xam nga lan la Soko yaa wax dëgg, ndaw si jubul, ndaw si jubul de.
Tee jubul ak ma sul sama nday Jubul.
Jubul. Tey moom yaa am dëgg ba Casamance.
Barki ay barki Alxuraanu karim.
Parce que li mu doon def dafa xam ne bu waxee ne dafa am jëkkër kenn du ko may, moo tax mu noon mbaraanaale noonu lam def jëkkëram na ba mu wax ko du ko wax kenn. Maa ngi wàcc, yaa am dëgg, loolu laa doon wax.
Jërëjëf. Waa kon léegi du ma coupé sama live comme maa am dëgg, ñëpp xam nañ ko. Mina, bett nga ma, yàq nga sama xaritoo ak yow. Li ma la doon defal dama la ko doon defal te Yàlla rek tax. Sama alal bi ma doon yëkkati, sama alal man bi ma ñàkk man doon ko yëkkati di la ko dimbalee, dama ko defoon rek te Yàlla sunu borom bi tax. Res na res ak jàmm. Waaye jigéen juy sëy, jigéen juy sëy bu xamantee ak góor da ko war a xamal ne ko damaa nekk ci bu mu sëy. Jéggal naa la, waaye yow sa jëmu bopp def nga toor bu rëy. Nekk Maroc am jëkkër ba noppi ne amoo jëkkër, ba sa jëkkër fekk la ci mbedd mi dóor la foofu. Du lu ma neex de, du lu ma neex. Man su ma déggoon ni sa jëkkër da la abandonné comme li nga ma waxoon, boo demee ci Californie baa ci Adamo baa foo mën a dem dinaa comprendre. Mais yow xam nga ni yow li nga def defuwul, li nga def du dëgg te du yoon. Sa gémmiñ xasaw na, sa doomu ndey moo la koy wax. Su ma la bëggee xam nga, su ma la bañee xam nga. Def naa ni su ma la bëggul woon du ma yëkkati sama ñaq man di la ko teralee. Benn, su ma la bëggul woon du ma jël sama temps di wax ak yow di la soulager. Saa booy jooy man ngay woo, soo ma jotul nga woo raaraa di ñu jooytu, ñu la yërëm, di yëkkati sunu poos di la dimbali, ndax jàpp nañ ne amoo jëkkër. Démb ci guddi ñu yëg ni sa jëkkër nga amal problème. Kan nga ciy nax? Kaliphone ngay nax wala man ngay nax? Yaakaaroo ma ne man ngay nax, ndax man nga nekkal lu ëpp 4 mois. Kaliphone démb yëg na fii, nee na xamula sax moom, démb la la xam. Ngay ratatati lépp nettali ko ko. Sénégalais yépp jot ci démb. Man ñaata yoon nga ma wax say problème mu néegu sëy? La nga ma nettali woon ci sa baay bi la jur, fi nga jaar ak sa papa, est-ce que man dégg nga ma wax ko fii? Xam nga déggoo ma wax ko. Fi nga jaar ak sa yaay, est-ce que dégg nga man ma wax ko fii? Xam nga nettali nga ma lépp, mais est-ce que man xawi naa sa sutura yow? Man du ma nekk ak nit mu ne ci problème ma koy teg ci réseaux sociaux di ko ketal. Dama lay téye, dimbali la te Yàlla tax, suturaal la, ne la noppil, bul génn. Xëy na loolu moo tax nga ni non, su ma demee ci Soko daf may tere ma bañ a génn, waaye dina ma jox xaalis. Waaye léegi laa Kaliphone nar a jox moo nar a gën a bëri, parce que Kaliphone dalay kañotal, dalay kañotal, joxe numéro lay joxe, kañotal la. Buñ ko joxee xaalis, mu yëkkati xaalis bi jox la, nga am somme bu takku. Te bu dee man la, peut-être du yegg foofu, parce que benn loxo laa, te man du ma jël nit di ko teg ci plateforme di ko yalwaan loo, du ma ko def. Te su ma demoon ba di ko def, yow mi may ketal, yow laay jël sa numéro ma jox ko askan wi, waaye du sama numéro man laay joxe. Man su ma demee bay kañoon, man su may kañoon, man barki salaatul fatiha, ma su ma kañoon pour nit ku sonn, nit ku ma sa sonn nag dimbali naa la. Waaye su ma demoon bay kañoon pour dimbali nit ku feebar wala nit ku ne ci situation, moom mi may kañootal Moom laay jël numéro téléphone am wala carte banque am ma joxe ko. Man duma ci laale parce que xaalis fu ma fekk fa la may bàyyi. Du ma teg nit fii di ko kañotal, jël xaalis bi ci sama compte man ba pare jëlee ko ci sama compte di ko yóbbu ci sa compte. Déedéet, dama naan nit kaa ngi nii, compte am mu ngi nii, moom mi may ketal mu ngi nii, aca dem leen ngeen dimbali ko. Lu ko waaye dimbali, man jarul may gis, jarul may dégg, jarul may xool. Man noonu laay kañotalee. Man su ma demoon bay kañot, noonu laa koy doxalee. Waaye malheureusement man duma kañotal sama nit. Man ku sës si man rek duma la kañotal. Damay jël kay si sama ñaq man li ma la mën a dimbalee ma jox la ko, waaye duma la kañotal. Te bu ma demoon balay kañotal, sa numéro Wave laay jël joxe ko public, waaye du ma jël sama numéro Wave man di ko joxe public. Mu ngi noonu. Donc yàlla na Yàlla taxawu, yàlla na li ngay wut yàlla na nga ko am. Lépp luñ ci bëgg ba tax nga dem ci réseaux sociaux wili pande sa viw bopp, loolu yaa ko xam, yàlla na ko sunu boroom defal la ko. Waaye daal lii jigéen ñu bari war ngeen ci jël leçon. Képp ku ciy sëy ak sa boroom kër, bul nangu di wax ak beneen góor di ko xamal ne ko amoo jëkkër. Bis bu ñu demee ba xam ko, dañuy xam ne yow jubuloo. Wasalaam. Léegi nag li ciy dëgg moom laa wax askan wi. Yéen nag yéen a moom seen bopp. Lu ngeen ci bëgg a def rek defal leen ko ci, ngeen dimbali ko ci. Man moom dimbali naa ko lu bëri yoon sax, moom du mënu ko weddi. Yàlla rek a taxoon may def. Waaye ba ma ci déggee ni am na jëkkër, te ba muy ñëw ci man daf ma xamal ne ma amul jëkkër, ba ma dugal ko ci ngoroloog Sarito ba mu dallu ginnaaw. Lu ko fi jar dund gu jeex gi, dund bu jeex bi lu fi jar am jëkkër ba noppi di ko nëbb, di wax ak yeneen góor ñu lay may xaalis di la bëgg doxaan. Yàlla baax na. Jazakallahu xayran xayral jazaay sukru naa. Man yow noppal ko ba ci kanam.